Waaw, xam nga Déthié wax na leen ko, mais terewul ñu def ko.
Waaw.
Maanaam jël nañ Barth def ko tête de liste. Man tête de liste Barth pour man provoquer la woon, parce que Barth moom ci jëmmi boppam xamoon na ni warta nekk. Comprendre da doon provoquer yëf yi. Léegi nag ñu nekk ci ginnaawam, est-ce que ñoom pare woon nañ tamit aussi pour nekk député? Man dama jàpp ni seen yëf yi am na fu ñu échecgee.
Pare wuñu woon pour dem élection.
Jàpp naa ni pare wuñu woon pour dem élection. Dañoo bëggoon a nag am fu ñu latoo quoi. Maanaam après yor coow li di wax ni lii ak laak dale comprendre ko def ci yëf yi. Loolu mooy li nga xamante ni bi man moom laa jàpp ni mooy dëgg-dëgg mbir mi. Maanaam bëgguñu woon a dem élection far dem élection. Leneen li ci am yëpp léegi contrôler tuñ dara. Moo taxit boo gisee seen campagne yu caaxaan lañ doon def. Campagne boo xam ne bi amul ordre, amul désordre, amuñu programme, amuñu dara, parce que dañu pare wutoon far jàll.
Yëpp ay saaga dong la.
Léegi nag bañ demee nag ba jàll nag daal ne léegi lii lan la. Ñu nañ leen saboté yëf yi, jaxase yëf yi. Parce que xam nga di campagne yor ay grenade, loolu kenn mus koo gis. Ñaan ay yor nañ ay grenade ak ay fetal ak forom bu deret jay walwali ba noppi naan woteel leen ma.
Ak ay fetal.
Xam nga loolu kenn musul gis lu ni mel.
Way.
Léegi nag Assane daf ne yoonu Ousmane Sonko daf cee waroon a ne.
Daa waroon a àddu.
Waaw, xam nga bu boobaa nag Assane mënoo bëgg mbir tamit bëgg contraire, parce que yow yaa ngi bañ. Ñoom dañuy taxaw ne yoon Ousmane Sonko moom mooy def.
Waay.
Kii ñëw ne la yoonam nekk ñu nga ne yoonam waroon na cee nekk. Léegi yow man yow ban tànk nga taxaw?
Ah, doy na waar de.
Ah.
Mais da see war na wax
Ah déedéet, lu tax mu ciy wax?
Ah, loolu jaaxal.
Xam nga diggante Barthélemy ak Ousmane Sonko, maanaam guddi la ak bëccëg, dañoo sax bokkut.
Kooku.
Barthélemy fi mu yegsee ci politique nii, li ko ko may gëree gëree la ak kii ndaxanteeg paay ba yegsi fi mu yegsi nii. Est-ce que comprendre nga? Ousmane Sonko li ko may fi mu yegsi nii, wax ak sénégalais yi la, ñu déglu ko, bàyyi ko xel, comprendre nga? Indi loo xamante ni bi lu wér la, ak tamit ñoom li ñu jàppee woon politique foofu la leen duma jël boo xam ni kenn mus koo gis. Maanaam xam nga ñu bari dañuy wax ne Ousmane Sonko warutoon a ànd ak ñii. Comprendre nga? Xam nga maa ngi déglu benn vidéo Fadilou Keita muy wax ne waxoon na ko Ousmane Sonko ne ko Barth boo ko joxee mairie bi dalay wor.
Ah, waxoon na ko loolu.
Waxoon na ko avant ñuy kii, dan waxoon na ko Fadilou. Nee na wax na ko Ousmane Sonko ne ko boo ko joxee mairie bi dalay wor, mais Ousmane Sonko ne ko garaaw.
Moo ko jox mairie bi.
Moo ko jox, ku ko jox mairie bi keneen. Moo ko jox mairie bi.
Fu mu ko doon joxe?
Bi mu ba ku munta gañee sa bureau de vote da ngaa mën a gañee mairie.
Non, léegi.
Non, musu ko waaye man ma ne da nga may déglu Assane, da nga may déglu rek, bàyyil caaxaan.
Waaye jamono yooyu kay.
Yow xam nga ni mairie bii buñ la waxoon ne la waatal ñi wooteel ki koo xam ne kii yow li nga am ci Sénégal gi yëpp biñ ko dajalee li Pastef am fii moo ko ëpp.
Wallaay.
Maanaam prouvé na ko yow te moom moo défier woon mairie bi, Sonko ko jox mairie bi. Comprendre donc waxoon na ko ne ko dana la war, mais ñoom xamuñ ñi wor googu ñu ko doon wor.
Waay.
Parce que Barth ñoom dañu am fu ñu calculé woon Sénégalais. Def nga Barth, gis nga ni émission bi mu defoon TFM di expliquer sénégalais mooy kan.
Waaw.
Foofu daf ne Ousmane, gars yi sénégalais bëgg nañ di la jëtal naan la maa ngi sa ginnaaw, waaye duñ nekk mukk sa kanam.
Waaw. Sa kanam, waaw.
Na geestu xool ba xam gaa yaa ngi fa ba tey.
Waaw, waxoon na ko.
Macky Sall troisième mandat bu ko tegee ci suuf dootoo gis dara. Maanaam mi moom dafa misé woon ci sénégalais yi ne nii lañ mel.
Si ay warkat lañ.
Barth foofu la tegoon sénégalais yi, maanaam politiciens yi yëpp foofu lañ considéré woon sénégalais yi. Yëguñ ñi sénégalais yi génn nañ ci loolu. Ñoom moom bi ñuy def seen jeu yi jàppoon nañ ni bi muy wax ne dana suul Ousmane politiquement, boobu jàppoon na ni yor na peel bi, gas na kàmb gi, dëgg Ousmane rek su maasalee ci des. Loolu la jàppoon, looloo taxoon muy wax loolu.
Comprendre loolu déclaration la boo xamante ni bii daf ko waroon déclarer rek, mais def tegoon nañ plan ba ne jeex na.
Si.
Léegi nag ci ñi Bart jàppoon ni noonu lañ mel, duñ nekkuñu sa ginnaaw nii ak naag nële, ñooñu ñoo taxaw am taxawaay bu mat sëkk. Comprendre nga? Parce que bañ demee bañ jàpp ni xal wi gëmm na, ci la tàmbaliwaat di boy ci stade yeeg kii yeeg yépp, nit ñi génne slogan Sonko namm nañ la.
Waaw. Waaw.
Yëf yi riir. Comprendre nga?
Ñu mujj di annuler sax kii yi yenn kii nawetaan yi.
Waaw. Maanaam affaire yi mujj gi nawetaan yeeg kii, parce que affaire baa ngi jóg. Place yeeg fépp yëpp yëf yi di jóg. Sénégalais yooyu ñu nga xam ne ñoom politiciens yi nii lañ jàppee woon sénégalais yi, ñu gis ni ak manipulation presse beeg yëpp def woon nañ ni dinañ noyer yëf yi. Munuñ ci yëf yi dara. Yëf yi jógaat. Macky Sall xam ni lii jëmut kër. Parce que xam na ni fu muy dem ñu koy sonkoriser. Macky Sall ci la xam ni lii yëf yi jëmut kër. Parce que ngir mu mën a nekkaat encore après président it dafa am lu mu war a doon, te xam na ni gaab yi defuñu le poids. Te xam nañ ni Sonko préparé ay affaires yoo xamante ni bii loolu moom moo judduloowaat yëf yi.
Waay.
Mais ñoom jàppoon nañ ni bañ defee li ñuy def yëpp ba téye waa ji, defoon nañ ni jeex nañ, ndekete yoo jeexagul. Loolu mooy seen problème. Parce que dafa ñëwoon pour annoncer rek, pour wane ni dina suul kii, maanaam jox nañ ko garantie ne ko yëf yi jeex na, moo tax mu yaa naan politiquement dinaa ko suul, politiquement dina ma suul.
Waaw, foogoon nañ ko.
Dafa bëggoon porter yëf yi mel ni léegi mbir mi doonatut Macky Sall mais moom la.
Moom la, waaye maanaam gàddu drapeau bi.
Foofu loolu la doon def.
Waaye
Mais tey jii lii xew nii yëpp, Bart bay naa ko suul politiquement.
waaw, bay naa la.
Bay naa moo ko suul politiquement.
Jotul àgg ci Sonko.
Jotul àgg ci Sonko, bay naa ko suul politiquement.
Waay waay.
Moo tax Déthié bu ñëwee ne la yoonu Sonko nekku ci, c'est pour boo xoolee yëf yëpp amul kenn ku mën a taxaw weddi ni lii xew nii jaarut ci yoon. Loolu mooy l'essentiel.
Waay.
Lii am am na, ñëpp gis nañ ni loxo Sonko nekku ci, loxo président nekku ci, loxo kenn nekku ci ku dul bay naa.
Waaw.
Ndekete moom mi ngi natt boppam ci Sonko, fekk ne bay naa moom mooy nawleem ci politique.
Te daa fakkasal ndeke kàmb ga ko fa dugg doo génnaat.
Waaw. Waaw.
Waaw. Mi ngi noonu. Kon mbir maa ngi noonu, ñu nag daal di dem directement ci li nga xam ne ginnaaw bi ñu jaajëfalee ki nga xam ne mooy Babacar Diouf, Rubi maam la def.
Jarul nga may xool Assane.
Moom mi ngi sàkko 777 millions abonnés pour Solution TV. Ah Babacar, sa suivre bi de day na war lool de, waaye nag Yàlla mën na lu nekk. Kon boog yéene jooju nga am, Yàlla na ko Yàlla daal di def.